Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifa yu baax yi ci jataay bi, mbokki taalibe yi ci jataay bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa ak bërëb bi di Cheikh Abdou Latif mu Sëriñ Issa Diène, maam Cheikh Issa Diène, di ñaan Yàlla yàggal ko lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la uuf ñëpp. Waaye di ndokkeel bu baax daayira bi nga xam ne ñoo amal bërëb bi ak jataay bi ci bërëb bi, di leen sant bu baax itam ci boole gi ñu ci boole, ndax fee ma jóge muy Daaru Muxti ak kër gii di kër maam Cheikh Issa Diène, ku ne xam ne ne genn kër la, ndax ñoom ñaar benn lañ woon ci wàll yëpp, ci ko xam seen histoire. Kon bu ma fi ñëwee damaa ñëw ci kër goo xam ne dama fa bokk, waaye waa daayira bi itam xam naa ne liñ may defloo mën nañ ko, mënal nañ ko seen bopp, am nañu ko man it. Kon bu ñu ci boole loolu aajana ndokkee leen ci, sant leen ci, ndax dañoo yéene rek aw yiw. Ginnaaw loolu dañu daal di dugg rek ci waxtaan wi, te mooy ni ko Cheikh Abdou Lahad waxe, muy as Cheikhul Xadim wa jihaaduhul ilmi, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak jihaadam ci xam-xam. Ku ne xam na ne mbokk yi tànn waxtaan wi tànn nañ ko ci jamonoom, xam-xam jot na ñu di ko waxtaane, jot na itam ñu xam ne ci ak murit la bokk, dafa bokk ci murit xam-xam ak jàng. Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Xadim wax na ne ku masaa ñëw ci Serigne Touba la muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam, awwalu ma yaxuduhum bihi, mooy la muy jëkke ak yow mooy jàng loola xam-xam, dugal la ci daara ji itam ngay liggéey, dina tudd loo Yàlla tudd bu bari ba dindi ci sa xol yañ ca war a dindi yëpp, dugal ca lañ ca war a dugal. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi ne, yal na Yàlla yàggal ko te doon di ko wéral. Doomam ji ñuy wax Serigne Cheikh Mbacke ci téereem bi mu tuddee Xayaatul Murabbil Hakim wax na ne sëñ Muntaxa nettali na ko ne ko sëñ Basiiru nettali na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee jébbalu ci Serigne Touba, Risaalatu Ibnu Abi Seydin la ko sëriñ bi njëkk a jàngaloo. Dinaa wax lu bari ne maam Cheikh Ibrahima Fall ak li ko sëriñ bi may ci boppam, su fekkee ne sëriñ bi seppiwu ko ci njàngum xam-xam mi, kon seppiwu ci keneen. Kon xam-xam dafa bokk ci ak murid. Sëriñ Tuubaa ci moom moo wax ne bañ ko tuumaalee ne ko da ngay jihaad, dafa wax ne wa maqaalukum xaqun inni ujahid wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mooy wax ngeen wax ne damay jihaad, dëgg la, man damay jihaad, waaye nag sama jihaad jihaadi xam-xam la, mooy damay jihaad ci tasaare xam-xam ak ragal Yàlla def ko ci xol yi. Kon Sëriñ Tuubaa jihaadam jihaadi xam-xam la. Am naa mbokk mu baax dafay wax ni xam-xam ngànnaayu Sëriñ Tuubaa la. Képp koo xam ni dafa jug jàmmaarloo xam-xam di ko xeex, kooku dafa mel ne kuy ànd ak nooni Sëriñ Tuubaa yi di sot Sëriñ Tuubaa, ndax ngànnaayu Sëriñ Tuubaa lay jàmmaarloo. Kon xam-xam dafa bokk ci ak murit. Sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi, xasida gam ko gam ci taalif muy Matlabul Fawzayni, gis ngeen dafa wax ca biir ne wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Xam na ne mbir lum rëy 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 bu teguwul ci xam-xam du amu mujj.
Moo tax mu ne wajaal binaa ya binaa ilmi, mooy tabax bi Yàlla nag ma ko defal muy tabaxu xam-xam. Waaye xam-xamu kese itam boo dut ak jëf amul solo. Moo tax mu teg ci lan bi wajaal binaa ya binaa ilmi wa amalin, waaye xam-xam bi na ànd ak jëf ak jëfe. Waaye xam na ne jëfi kese itam bu tegu bu dëppawut ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du am solo. Moo tax mu teg ca wa amalin bi sunnatin, mooy jëf jiit na tegu ci sunna. Waaye sunna itam lu mu am am solo nga boole ko xadar joo xam ni koo romb faat ko, loolu xam nga ne du taxul ñuy wax. Sëñ bi teg ci wa xilmi, bay woowu mën nañ ne mën hëj la, tënk na mbooleem woote sëriñ bi ak fa mu bëgg a jëm. Kon su mbokk yi tànnee thème bii nii, loolu kon nañ leen ci ndokkeel, xam ne jël nañ thème bu am solo te jël ko itam ci waxtoom, ci jamono ji nga xam ne murid yépp aaje nañu toogaat xalaataat ci li nu bokk noonu ñëpp te mooy ak taalibe. Kon bala ñoo dugg ci jëmmi sëriñ bi ci boppam ak xam-xam ak fam ca jaar moom sëriñ bi ak ñam ca jaarale, fam leen ca jaarale, dañuy jëkk a wax xam-xam solo si mu am. Xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala ci alquran dafa def lu mel ne laaj hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuuna, laaj boo xam ne da ci jublu wane ne ñàkk a xam du yem ak mukk xam. Xam waxtu wu ne moo kawe ñàkk a xam. Te loolu gën na ko leeral ca fa mu wax ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla ñi muy yëkkati seeni daraja ñooñe mooy ñi xam te jàng ba dañu réer ca la ñuy jëf di ko def ci jaamu Yàlla, ñooñe la Yàlla yëkkati seeni daraja. Mu àgg sax ci wax moom suñu borom ni innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, ragal Yàlla ñi xam dong ñoo ko mën a def. Ki xamul luy jëfam bari bari sikk da cee gaaw a dugg. Moo tax sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, gis ngeen daana wax ni fa qillatu al amali bil ilmi tafuuq kathirahu bil jahli fal ilmu rafiq, id kullu aalimin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain nuthira. Dafa wax ne jëf lu bu néewee te ànd ak xam moo kawe fuuf jëf ju bare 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 bari te ànd la ko xam. Ndax sunu borom ñami nangu seen jëf mooy ñi xam nañuy jëfe. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lenn rek lañ gis Yàlla ne ko deema ko ñaan. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lenn rek lañ gis Yàlla ne ko deema ko ñaan, muy xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman. Seetlu nañ itam ne nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a tànn, la leen Yàlla baaxe mooy xam-xam. Yi ci des yépp ay jeexit la ci barke boobu, barke xam-xam. Gis nga jaamam bi mu wax abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ba mu ko tànnee lam ko jox mooy xam-xam, al ilmu ladunni. Gis nga sayyidina Aadama bi mu ko tànnee taxawal ko fi kanam malayka yi di leen wan tànn gi mu tànn sayyidina Aadama, lam wax mooy wa allama Aadama lasmaa kullaha, mooy da ko jox xam-xam. Sëriñ bi léegi nettali na sayyiduna Daawuda ak sayyiduna Suleymaan. Kon xam-xam mooy li nga xam ne moom la Yàlla jox nitam yi, ñi jaamu Yàlla yii ñu def nii fam la yóbbu mooy nga àgg ci am ngërëmul Yàlla. Yàlla bu la gërëmee nag dalay may fatxu, mooy ubbi la ci xam-xam, nga xam ko moom jëmmi suñu borom, xam gu bokkut ak xam gii nekk ci téere yi, xam gu wér gu ànd ak yaqiin. Loolu la ñu tudde al ilmu laduni, al maarifa, al irfaan, yooyu yëpp ay tur la ci. Kon xam-xam lu am solo la, foofu la toll itam.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Yàlla bu bëggee ci nit aw yiw, bu bëggee jagleel nit aw yiw, da koy déggloo diine. Loolu kon li muy tekki mooy képp koo xam ne yitte woowul diine, jéemu koo xam, jéemuta am benn xam-xam, kooku mooy Yàlla bëggul ci moom aw yiw. Ndax man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Loolu mënoon nañ ca indi misaal yu bare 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 ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daan wax ni ki jóg jaar ci yoon di sàkku xam-xam, Yàlla da ko yombalal yoonu àjjana. Du yem ci loolu, malayka yi ci boppam dañuy ñëw wër ko, jël seeni laaf di ko lalal ngir bëgg ci li muy defi, mooy wut gi muy wuti xam-xam. Du yem ci loolu, mbooleem li ne ci kaw suuf ak asamaan yi dañ koy jéggalul Yàlla, ba ci jën yi ca biir géej ga dañ koy jéggalul Yàlla subhanahu wa taala. Yonente bi àgg ci wax ne yonente yi, xam ngeen yonente yi duñ fi, kenn du leen donn, buñ fi jógee kenn du leen donn, kenn du leen miraas. Mooy al ambiyaawu al ulamaau warathatul ambiya la yonente bi wax, mooy borom xam-xam yi rek ñoo leen di donn. Te liñ leen di donne du doon alal, du doon ay kër, du doon ay mbirum àdduna, xam-xam rek la ñu doon ci ñoom. Moo tax Seydina Abdullah Ibn Abbas mas naa ñëw fekk gaañ ci marché bi Madina Munawwara, mu ne leen yéen de, yéen a ngi fii ci marché bi, gaañaa ngay séddoo miraasum yonente bi di ko séddale, te yéen nëru leen ci am, ña nga ca jàkka ja di ko fa séddale, di ko séddale. Gaañi daw bàyyi marché bi dem seeti jàkka ja, bañ àggee ñu fekk fa ay kuréel yu toog am ku leen di jàngal xam-xam, ñoo xam ne lii la leen bëggoon a wax. Loolu mooy miraasum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu xoolee sax ci xel rek, xam-xam surtout jamono jii nu toll, dafa toll foo xam ni ki xamul ci coono la jëm. Jamono yii nu dugg ni jamono xam-xam la. Am na waykat boo xam ne baliya silaahu min alqadimi wa ahdihi wal aana saara al ilmu xayra silaahi. Mooy bu njëkk xëy na ngànnaay yeneen la woon, waaye fi mu ne nii ngànnaay xam-xam la. Réew mu la ëpp ñu jàng moo lay gën a développé, moo lay ëpp alal, moo lay ëpp koom-koom, moo lay gën a xam ni ñuy sàmmee la ko Yàlla dénk ci koom-koom. Moo tax xale bii doog a jóg yitteem jenn rek la war a doon, muy jàng. Sëñ Tuubaa xale xamu ci woon lu may jàngaloo ko rek. Cheikh Alxaaji Ibnu Foxfu dafa wax bayit yu am solo, wax ne wa ma himmatul mar'i inda buluughihi siwa al ilmi wal maali wal xurra dil fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'taza waftadal. Nit ki nga xam ne day doog a dugg jamono, nee na ñetti mbir mooy taxaw ci kanamam. Bu njëkk bi mooy wut xam-xam, ñaareel bi mooy wut alal, ñetteel mooy wut soxna yi. Bu dee jigéen mu wut ay góor ay far, bu dee góor mu wut ay jigéen ñu màndal. Ñett yooyu mooy ñetti bunt yi taxaw ci kanamam. Mu wax nag ne fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan, ku tàmbalee ci wut xam-xam di nga ami alal te di nga am ci soxna yi bu soobee Yàlla. Bu dee jigéen ñi di nga am góor bu soobee Yàlla boo àndal bu baax. Waaye wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal. Boo jógee tàmbalee ci wut alal di nga am soxna de, ci soxna yi da nga ci am, waaye xam-xam moom doo ko am. Palaasu xam-xam ci yow réer moo fay nekk. Wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqad lahunna wa yabqa ala awal. Góor gu tàmbali nag wuti jigéen ñi kese, wuti woo xam-xam, wuti woo alal, da ngay mujj ñàkk jigéen ñi, ñoom it ñu bàyyi la fa, nga mujj nekk ci lu kenn xamul. Kon nit ki buy doog a dugg jamono, ñett yi taxaw ci kanamam bari na, waaye leen rek moo am solo ci moom, mooy wuti xam-xam. Te xam-xam li waykat bi wax, kenn judduwul rek am ko, lu ñuy sàkku la. Sëñ Tuubaa mu baax mi buñ masaa di yéemu ci moom, da leen daa wax ne, wala boog Sëñ Fallu, boog Sëñ Fallu mu baax mi, Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma, dañuy wax ne buñ masaa yéemu ci moom ci Alxuraan ji ak na mu rafete, day wax ne jàng ba sonn rek, ak na mu ko daa waxee. Kon xëy na mooy wane ne jàng ba sonn rek ak jàng lu bari rek moo ko may, waaye du xëy na xar baax nga ca, waaye léppam du xar baax, lépp du xar baax.
Kon xam-xam loolu mooy solo si. Ñu ñëw nag ci sëriñ bu mag bi, diggam ak xam-xam, te loolu mooy waxtaan wi. Waaye dañuy jëkk a tàmbali leeral Sëriñ Tuubaa ne moom fii ñëpp di jaar ci sàkku xam-xam fa la jaar. Xam ngeen ne alquran mi ngi ko jànge ci tafsir Mbàkke Ndumbe, moo ko njëkk a jàngal ba toll ci la taji dana foofee la faatoo moom tafsir, ci li Cheikh Mouhamadul Bachir wax. Ki bokk ak way juróom bu jigéen ndey ak baay di sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi moo ko jàngal la ca des ci alxuraan ba mokkal. Waaye xam-xamu tajwid ak alqiraat saba loolu mi ngi ko jàngee ci Mamour Anta Sali. Muy ku teel a mokkal alxuraan moom sëriñ bi. Bi mu mokkalee alxuraan it mu tàmbali di jàng xam-xam. Jàng na ci sëriñ su bari ñu nekkoon ñoo xam ne ñoo raw ci jamono joojee. Bokk na ca woy juróom wu góor di Mamour Anta Sali, nekkoon koo xam ni ci jamonoom fu ne la nit daa jóge daa jàng si ci moom. Bokk na ci ñi jànge ku ñu wax Sàmba Tukulóor Ka, bokk na ci sëñ Bousso bi moom moo waxoon, ak Cheikh Mouhamad Yadali al Fadil Daymaani ma nekk Njaañ, nga xam ne jàng na ci moom lu bari, ak lu bari lu mu jëlee ci alqaadi ma jaxate kala, rawatina arud ak al ilmul qawaafi wal arud. Waaye li yëmu ci Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa lu mas a jàng da ko mokkal. Sëñ Tuubaa li mokkaloon loolu bu ñu teggee baatin bi teg fee, li mokkaloon monsieur fu da gis ba fi ne nii ku ko mën a mokkal. Cheikh Mouhamadou Bassir wax na ne Muxtasar Cheikh Khalil da ko mokkaloon, ñaari xaaj yëpp Muxtasar Cheikh Khalil, loolu ñi jàng xam nañ ko. Yëmut ci loolu, lu mel ne téere Sanusi Ummul Barahin ak mboolem surux yi nga xam ne moom la ci imaamu Sanusi def, yooyu wax sëñ bi da ko mokkaloon. Risalatu Ibnu Abi Zaydin noonu da ko mokkaloon. Téere yi du mel ne Dalaayilul Xayraat, Nafxu Tiib, yooyu téere yi salaatu ala nabi yooyu moom yëpp da moom it da ko noonu la ko mokkale woon. Xikam Ibnu Ataillah ak yi ci des yëpp itam noonu la ko mokkale woon. Alquran moom waxi nopp, alquran da ko jekku woon, jekku lu bari ci téere yiñ ci taarif, noonu la ko mokkale woon. Xadis yonte bi itam téere xadis yii nii noonu la ko sëriñ bi mokkale woon. Te ba ci mujjëm da ko daa tari. Sëñ Basiru nettali na ne ci mujjëm dañ ko daa gis muy tari ci Muxtasar Cheikh Khalil loo xam ni maanaam mokkal gam ko mokkal rek ci njëlbeen ga moo ko mën a may, te yombiwul noonu, ndax da daa wax lu bare bare bari ci di ko tari ci téere bi. Mu nekkoon koo xam ni dafa bari fànn yoo xam ni da caa géeju woon, nga xam ne ku ko mas a bokk moom moo la ca raw. Bokk na ci fànn yooyu ulumul quran ak lu mel ne ilmul hadis ak fiq ala al madahib al arbaa. Sëñ bi xam ngeen ne yàlla ko defoon mu géeju ci mbooleem fi ngiri fiq yépp, ba moom ci boppam sax wax na ne warastani fiqha al imami malikin alayhi ridwanul ilahi al maliki qad qutta li minka munan latifa warastani fiqha abi xanifa warastani fiqha al imami shafii minka wa jutta liya bil manafi'i yaa xayra qaidin xamidin xumida warastani fiqha al imami ahmada. Mooy xeeti ngir yi am ci jamonoom ba jamono ji sax, te muy ngiri ahlu sunna wal jamaa, te muy imam ngiru Malik, ngiru Shafii, ngirum imam Ahmad ak ngirum imam Abu Hanifata, yépp da cee géeju woon, yoo xam ne yàllaa ko ko donnal, moo ko ko jox muy ndonoom. Ni mu géeju woon ci fiq yi noonu la géeju woon ci tasawuf. Téere yu bari ci cosaani usuli tasawuf sëñ bi da ko mokkaloon. Noonu la géeju woon itam ci lugal arabiya ak qawaid yi ci ne, mooy al balaaxa ak mantiq ak xeeti xam-xam yi nekk ci biir lugal arabiya, noonu la ci géeju woon. Moom ci moom daana wax ne li ko dimbali ci jàng mi moom jàpp na ne mooy sàmm gum sàmm woon diggante bu boromam. Daana wax ne kenn rek la gis ku mu bokkaloon daara ku ko xawoon a jege ci fonk ak def yitte ci jàng, waaye moom la mu ko ëppale woon moom Sëñ Tuubaa mooy sàmm, loolu la ko ëppale woon. Te xam ngeen ne xam-xam leer la, xam-xam leer la boo xam ni imaamu Shafii dara wax ne Benn bis dafa mas a dem ca marché ba wala ca dëkk ba am lu mu doon wuti. Yàlla dogal ba mu delsee lam jàngoon mu tàmbali di fàtte, fekk moom njëkk loolu mësul a fàtte. Mu jàmbat ko sëriñam ba Wakiya. Ca la waxee ne shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Mooy damaa xamal ni li tax ngay fàtte mooy mooy gi nga fi mooy Yàlla, te xam-xam leer la goo xam ne mënta ànd ak mooy Yàlla. Kon sàmm lu mu gën a dëgër ci nit ki rek da ko yokk xam-xam. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da ko defoon ci wàllu sàmm waraa mu jiitu ci ñëpp. Bu dee bokk na ci li may xam-xam mooy xel, te Sëñ Tuubaa Yàlla ko defoon xel moom. Cheikh Mouhamadou Bachir téereem bi loolu la ko ubbee, mooy dafa nekkoon koo xam ne moo sut ñëpp ci wàllu xel. Yàlla ko joxoon xel mu rëy te mën a xalaat lu jub. Mu bëggoon xam-xam itam, ak bëggam xam-xamam àggoon na ci téere bu mas a gis balaa am jàmm da koo moom, wala mu jàng ko wala mu yër ko. Mën nañ ciy joxe misaal ñaari mbir, te mooy benn naar bu mas a ñëw yor téere Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci An-Nubzal Mubaaraka, wax ne naar bi bi mu ñëwee sëriñ bi dafa gis téere bi bëgg ko, daal di koy leb naar bi. Naar bi lebal ko ko ne ko su may ñibbi nga fay ma. Bu ma juumul benn dërëm la ko ko lebale booba ci jamono jooju, ci dafa dërëm ngurdu. Sëriñ bi ci la tàmbalee dugg réew mi ngir lijjanti dërëm bu mu jox naar bi ngir mën a moom téere bi. Wax na ne booba dem na ba Saalum di lijjanti dërëm boobu yi. Ba mu demee ci benn taalibe Maamor Anta Sali bu yàgg, kookee ganale ko, waaye wax na ne waaje ba mu ko gisee yére yi sëñ bi sol ak woyof gi mu woyof, màggat gi màggat, moom mooy li ko njëkk a naqari, mu gaaw wuti ay yére jox sëñ bi, ganale ko ngan gu yaatu, waaye ba bii dem joxu ko dara. Sëñ bi denc yéreem yu màggat yooyee, ba mu génnee mu jël yéreem yu màggat yi sol, jël yére yu yees yi téye. Bi mu ñëwee ci naar bi mu xamal ko ni ko soo bëggee yére yii nii ma jox la ko ci sa téere bi. Naar bi ànd ci, sëñ bi jox ko yére yi, daal di moom téere ba muy Bidaayatul Hidaaya. Bidaayatul Hidaaya gis ngeen moom sëñ bi jàng na ko ay yoon ba moom la way muy mu layyinu sudóor, ginnaaw bi la ko wayaat muy mu nawiru sudóor. Am na yeneen ñetti téere, yeneen ñaari téere bokk yoo xam ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nett na ko ci An-Nubzal Mubaaraka ba tey, yoo xam ni itam nii la demee. Mooy ab naar moo fi ñëw yor ko, sëñ bi bëgg ko, naar bi di ko jaayee ci ñetti dërëmi ngurdu. Nga xam ne boobu sëñ bi daal dugg dëkk bi moom it di lijjanti ñetti dërëm yooyu ngir mën a moom ñaari téere yi. Téere yi mooy Ar-Rawdul Faa'iq, di téere bu jëm ci wàllu mawaa'id ak raqaa'iq, ak beneen téere bu ñu tuddee Fathul Aqfaal, di sarx ci Laamiyatul Afaal. Sëñ bi wax na ne boobu maam Cerno Birahim la àndal ak ma sëñ Masamba Diop Sam, ñu wër Kajoor ak Bawol ak Njàmbur di lijjanti ñetti dërëm yooyu, mënuñu fexe ba am ko. Ba niñ del siwaatee Pataar, dëkk bépp di leen reetaan ndax niñ leen wax ne yéen lijjanti ngeen ba jógee ba léegi mun leen am ñetti dërëm. Kon da ngay gis yitte jim defoon ci am téere, yitte jim defoon ci téere bu mu gis muy ko am solo, balaa am jàmm da koo moom. Loolu yóbbu woon na ko ci xam-xam bu ne dana ca géeju géeju goo xam ni ña nga xam ne xam-xam boobu rek lañ jàng, bu ñëwee ñoom dañ ko ca yéem. Dinaa ci joxe misaal lu bari. Boroom xam-xamu naxwu ak adab bi ñuy wax Cheikh Mouhamad Fadal, Mouhamad Fadal Ibnu Ahmad Ibnu Dalil Yaqubi, moom bi mu dajeeg sëriñ bi da doon yéemu ci sëriñ bi ni mu jekkoo xam-xamu naxwu ak xam-xamu adab, te moom loolu mooy taxasusam, ci la spécialisé.
Waaye bi mu dajeeg sëñ bi dafa mujj di yéemaat sëriñ bi ci xam-xam boobu. Te loolu maanaam domaine yi ci des yépp noonu la demee. Bu ci ne ku ci taseeg sëriñ bi yow day mel ni mosoo jàngaw xaraf, ndax da nga ko ciy yéem. Cheikh Mouhamadul Fadil moomu gis ngeen xasida gu rafet gi mu def ci wax ne an nahwu wal lughatu ilmu al arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi simatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi du taaddubi fa salaba aljamia aya salabi minhum fasaaru maahu kalxushubi illa ashiratu nabiyi al anjabi. Ahmada Bamba yaa axa tagarrubi afa yaxillu laka zulmu alarabi bi axdi naxwihim wa axdi aladabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Yaa ajaban min saalixin muhadabi yadlimu ahla ddiini ahla nasabi wa maa zulmihi li bacdi alarabi naala min annabiyi kulla arabi. Salla alayhi llahu mubdi alajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Xasida gu gudd la, waaye da ci wax ne naxwu ak adabul arab yi, yooyu xam-xami arab yi lañ. Mu am ku dëkk ci seen biir di boroomi teggin, waaye bi mu ñëwee nangu ko ci ñoom, gën leen koo xam ba buñ toogee moom dañuy mel ne dénk fi wetam. Fasaaru maahu kal xushubi. Ci la ko wax ne ko Ahmad Bamba, yow mi nga xam ne dëkkoo ci sunu dëkk bii, lan moo tax nga mën a tooñ arab yi? Nan nga leen tooñe? Mooy xam-xam yi nga xam ne ñoo ko moom, nga ñëw gën leen koo xam, gën leen ko dégg. Loolu ak tooñ la. Loolu waxin la wu neex ci muy xasida gu am solo goo xam ni sëriñ boobu def na ko. Loolu day tegtal ne fànn yi ci des yépp itam mënoon nañ cee indi misaal ci yow fa la ngay spécialisé wu. Sëriñ bi boo toogee moom da ngay mujj yéemaat ko moom ci domaine boobu, te sëriñ bi noonu la def ci domaine yi ci des yëpp. Kon Sëriñ Tuubaa xam-xamu zahir bii nii mooy ki ko ëppoon ci jamonoom, ndax moo doon yitteem, te Yàlla mayoon comme xel, te mu ragaloon Yàlla, te ku ragal Yàlla, Yàlla ubbi la ci xam-xam. Bokk la nag xam-xamu baatin bi, loolu moom da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla jox la ca. Loolu sëñ bi Yàlla àgg na ci Yàlla jox ko ci la ca ñëpp di am wala ak lu ko kawe, ndax fi ñuy jaar ci jaamu Yàlla yëpp da caa jaar di ko def nu rawee na ko ña njëkk doon defee, ba Yàlla ubbi ko ci jox ko ci lu kawe. Moo tax mu daa wax ne ilayya qaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. Ma xam-xami awliya yi ak anbiya yi la ko Yàlla sottil ci xelam ak ci xolam ak ci dënnam ak ci ruuxam. Laqananil muxi li ambiyaihi, ki wax yu woon ambiyaaw yi moo ko sax xam-xam ak yeneen wax yu bare bare yoo xam ni yàgg nañ ko dégg mu nekk ci waxi sëriñ bi. Bi mu jàngee ba noppi nag, Yàlla da ko tawfeexal yonente bi ci boppam digal ko muy jàngale. Loolu mooy indi yoonu murit, mooy indi li ngeen gis lépp ci ànd gën ànd ak sëriñ bi. Loolu sëriñ bee ko waxal boppam, moo wax ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu jàngal murid yi ak képp ku nangu ku la laabiré ci mbindeef yi mu laabiré la. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal. Ba ko yonente bi digalee loolee nag, dafa daal di tàmbali taxawal ay daara. Moom moo doon jàngale ci njëlbeenam, waaye bi mu demee ba jamono xat ci moom, mënatu ko nam ko mayoon ci njëlbeen, mu wut ay jàngalekat. Borom Daaru Muxti te ña ko doon jàngaleel la bokk. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, gis ngeen moom xam-xam alxuraan la ko doon jàngaleel. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy gis ngeen moom xam-xam la ko sëñ bi doon jàngale loo. Sëñ Mbàkke Buso gis ngeen xam-xam la ko sëñ bi doon jàngale loo. Muy dem rek ak sëñ Mat Dem. Sëñ Mat Dem sax bala ma ko fàtte ci mujj, xam ngeen ne mujjoon na bàyyi jàngale. Sëñ bi ba mu koy digalaat mu tàmbalee jàngale, dane ko xanaa xamoo ne man ci njëlbeen sax daanaa defar def ci nit ku jàngul dara ngir mu jiite mbooloo, waaye loolu bàyyi naa ko. Ku may defalet dara day fekk nga jàng ba noppi. Loolu wax na ko sëñ ma dem.
Moo tax sëñ ma dem tàmbaliwaat jàngale ba ni mu fi jóge bayiwu ko. Daara yooyu bi mu ko taxawalee itam da caa boole di leen taalifal téere yam yañ war a jàng. Moom da wax ne man séddoo naa li ngeen war a jàng lépp ci xam-xam dinaa ko bind, te nam ko waxoon Mbakke defe na ko noonee. Bu dee ci wàllu tawxiid taalifal nañ ci Mawaahibul Quddus fii nadmi nasri Cheikhina Sanusi, muy 650 bayit, nga xam ne léppi tawxiid ma nga ca. Mu taalif ca Ummul Barahin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad ibnu Yusuf as-Sanusi defoon bu yàgg. Taalif na itam ci tawxiid Faydul Ghaniyil Mughni fii nazmi ma ani suluki yughni, mu 200 bayit ak fukk yoo xam ni njëlbeenu Risalatu ibnu Abi Zayd la ca way. Taalif na itam ci fiq ak lu boole ñetti xam-xam yépp, Tasawudu Shigaar ila jinaanillahi dil anhaar, muy 300 bayit ak juróom-ñett. Taalif na itam Tasawudu Subbaan ila tibaail maliki dayaan, di 700 bayit ak benn. Taalif na itam Nahju Qadaayil Xaaj fii ma min al adabi al muridu yaxtaaj, moom it ci wàllu jikko ju baax ak i teggin la ko taalif, muy 200 bayit ak 12. Taalif na itam Munawwiru Sudur ci xam-xamu tasawuf la dal manazili wa inda duur, muy 211. Mu way ci mu laynu sudóor ba mu wayoo njëkkoon a way muy Bidayatul Hidaaya. Jawharu Nafis it noonu la ko taalifee, muy 600 bayit ak 88. Masaalikul Jinaan it gis nga ci la ko taalif ci muy ci tasawuf fii jam'i ma farraqu daymaani, muy 1553 bayit. Mu way ci Xaatimatu tasawuf bu Cheikh Mouhamad Yadaali. Maxaaliqu Niiraan mu taalif ko wa Mafatixul Jinaan, muy 100 bayit ak 87. Ak Saadu Tulaab, maanaam ci domaine yëpp la doon taalif. Gis nga ci naxwu, qawaidu naxwi al arabi, taalif na ci Saadu Tulaab wa raxatun li taalibil i'rab, muy 300 bayit ak juróom-ñett. Mu taalif ci Muqaddimal Ajrumiya bu yàgg boobee. Nahjul Xaqiqa fii hatki sitril xaqiqa, muy téere boo xam ne bu tuuti la, ndax 20 bayit rek la ak juróom-ñeent ak sarx ba. Mu taalif ko ci ngénte, nga xam loolu ci fiq lay jëm. Silkul Jawahir mu dajale ci mbooleem xeeti xikam ak yu am solo yu bari, muy téere bu bari di diiwaan ak yeneen ak yeneen. Jasaawu Sakurul Atuuf nga xam ne da caa boole tukki bi géej gi la ca nettali yu bari nekk ca. Waaye yëmut ci loolu, fi mu ne lu mel Nushatu Zarif bi, Nushatu Zarif gis nañ sarxu na ko, saraa na ko, muy téere sarf. Gis nañ Alfiyatu Ibnu Malik wax nañ ne sarxu na ko. Cheikh Abdou, Sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké, muqaddima bi mu def ci Nushatu Zarif bii ñu móol te muy saraab sëñ bi, wax na ca ne sëñ bi sarxu na Alfiya, sarxu na Risalatu Ibnu Abi Zaydin. Risalatu Ibnu Abi Zaydin man gis naa ku gis sarx ba. Nekk noonu Barzan ji siiraam bi, Jaafar Barzan ji siiraam boobu sëñ bi wax na ne sarxu na ko. Muxtasar Cheikh Khalil ba tey sëñ bi woy na ko. Man teg naa bët ci jusu bu njëkk ba, ñu ne bii mooy jusu bi nga xam ne moom la sëñ bi way, muy Muxtasar Cheikh Khalil. Te bu njëkk beeg ñaareel bi yëpp mi ngi fi, sëñ bi way ko ba mu àgg moom téere bi. Kon lim diggante woon ak murid yi ci defal leen téere yoo xam ne lépp luñ bëgg a xam ma nga ca, loolee sëriñ bi def na ko ba mat sëkk. La ca topp mooy digal na mbooleem murid yëpp ndigal lu wér lu amut taawil ci ne na ngeen jàng. Fa inni amartu kulla man taallaqa bii li wajhi llahi taala bi taallumi alaqaidi wa tawxidi wa axkaami altaharati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin, wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawalifa yakunu fiha jamiu dalika li wajhi llahi taala alkarim. Mooy képp ko aju ci man, digal naa la nga jàng xam-xami diine yi, li jëm ci wàllu tawxid ak li jëm ci wàllu fiqh ak li jëm ci wàllu tasawuf. Man nag gàlloo naa lépp li ngeen war a jàng, dinaa leen ko bindal. Kon loolu ndigal la lu amut taawil. Sëñ bi wax na Ci biir majmuwa bii Cheikh Abdou Lahad moo doon ne yonente bi ci boppam moo ko wax ne ko wastaxil bi tarbiyati almuridina alladina aasartahum bi tadris wal iqra. Mooy sa yitte na doon tarbiya murid yii la topp ci jàngal leen, jaare ko ci jàngal leen. Gis ngeen laaj ya ko attekat ba laajoon ca Ndar, bokk na ca bañ ko laajee ñi la topp ñu mu doon, mu ne mooy jàngkat yi ñiy jàng, al muridun mooy ñi nga xam ñoo yittewoo xam-xam. Loolu alqura wala yi noonu la ko waxee. Kon moom lam dénkaan woon noonee la ko defee. Wax nañu itam laabiré ba tey, wax nañu ne xam leen ne raw nit, nit ki leen rek nga koy rawee, mooy ëpp ko xam-xam ak ëpp ko diine ak ragal Yàlla. Waaye kenn du rawee nit ci kaw ne yaa ko gën foo bokk ci askan. La nga koy rawee xam-xam lay doon ak diine ak ragal Yàlla. Waalam bi annama tafawuta alwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bi intisaabihi liman qad i'tara min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Sëriñ bi ba tey wax na ne jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak noonu Yàlla yi, wax na ne mooy xam-xam. Mooy wax ne sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Këno yi nga xam ne moom lay taal wuti leen, këno yooyu ba tey këno yi xam-xam la. Mooy li wax ne wa madafii llaati biha an fi lida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu. Kon ba ci fett yi mu leen di joor itam yëpp wax na ne fett xam-xam la. Amma rimaax yi fal ahadithu allati waradat an il maaxi wa ni'mal waaridu. Kon sëriñ bi leeral na xeex bi muy xeex ak seytaane ak i gaayam, wane ne moom ngànnaay yim leen di xeexe mooy xam-xam. Fexe ba nit ñi dañ ak réer, gëm Yàlla, gëm gu wér, ragal ko, di ko topp. Bu ko defee seytaan lam bëggoon du ko am. Bi muy digal murid yi itam, waxoon na murid yi ne kenn ku ci jokk ci nit itam na nga seetantal ka ngay jokk ci moom, kooka itam nam lay wommate, na la wommate ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada mooy sëriñ bi na la wommat ci kaw ak xam ak ci kaw jaamu Yàlla. Loolu buñ ko toppoon dana bari lool, ndax sëriñ bi wax na ci lu bare bari. Laabiré na ndaw ñi, gone yi nga xam ne nekk guñ waxambaane, defal na leen seen téere bopp muy tasawudu sigaar boobu moo waxoon. Wax na ca biir ne leen yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Mooy yéen ndaw ñi, gone yi ndaw yi, bu leen am yitte lu may sàkku xam-xam kese na doon seen yitte ak jàng alxuraan ak jéem ko mokkal. Alxuraan moom sëñ bi ni mu wute woon daare xam-xam noonu la wute woon daare alxuraan. Da alxuraan dafa amoon daare boppam, daara yoo xam ne alxuraan rek lañ fay jàng, moo am daara yoo xam ne xam-xam rek lañ fay jàng, moo am daara yoo xam ne tërbiya la ñuy def, moo ñu jàng ba noppi ñu yóbbu leen ca daara yooyu tërbiya leen, mooy raxas seen xol, génne ci jikko yi ak sikk yi, dugal ca lam cay dugal. Boo fa jógee foo dem wuuteeg ñoom ci lépp. Bu ko defee ñuy gis leeru sëñ bi ci yow, ñenn ñi jébbaluwaat ci yow nga dib seex, ñenn ñi dem fekk sëriñ ba. Loolu mooy indi ceex gi. Daare alxuraan al xam-xam yooyu kon waxtu daa ànd ak daare xam-xam. Xam ngeen ne sëriñ bi wax na ne moom am koomam menn la, mooy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab. Menn koom la am, alalam jenn la muy alxuraan. Wax na sax ne ñi koy donn, ñiy donn ay mbiram ak baatinam, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy liggéeyal xam-xam, alxuraan ak xam-xam, ak mooy bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu la bi dahabin mawruusi. Nim labiré xale yi noonu labiré waxambaane yi, defal na leen téere, seen téere bopp, tudde ko tasawudu shubbaan. Wax te ne yaa maasara shubbaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Sëriñ si nga xam ne Ñi nga xam ne ay doomi sëriñ lañ itam, nga xam ne seeni wayjur ñoo di ay sëriñ, bañ fa jógee ñoom ñu toog toogaayu seen wayjur yooyee, ñoo ñi labiré na leen, wax na leen ne leen bala ngeen a àgg ci doon sëriñ, ginnaaw doomi kilifa nga, la nga war a jëkk a def mooy jàngi. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qaasirina qabla tasadduri. Bala ñu laa jiital ngay doon kilifa, yow fexal ba li war a nekk ci yow nekk ci yow. Daana ko misaal mas bi mu fi xam ngeen ne sëriñ bi ci mujjam dajale na seex sépp ci bërëb wax ak ñoom, dajale na itam doomi seex sépp wax ak ñoom, ni mu dajale nit ñëpp it ca penc ma wax ak ñoom. Dara wax ne pencoo, dama bëgg a pencoo ak yéen bala ñu àgg fële ca penc ma. Bi muy dajeeg doomi seex si am na misaal moom leen wax, loolu lépp mi ngi ci waxtaan wi sëñ Seex Saar def mu sëñ Mbay Saar, yàlla na ko yàlla fayal, leeral na ci jataay yooyu yëpp ak la ci sëñ bi wax. Bokk na ci lam misaal mu leen jox rek mu gàtt, mooy doomi seex si bokk na ci mooy ku fi sa wayjur jóge ñu jël la teg la ci kaw lal bi fa mu toogoon, nga toog fa, nit ñi ñëw di siyaar si, nga laal sa loxo rek kaamil bi rot tasaaroo, wii kayit dal fii, wii kayit dal fii, wii kayit dal fële, te amuti joxoñ. Xam nga léegi la joxoñ rek numéro yi rek léegi la xam, bu njëkk kaamil bi amut ay kii, doo xam maanaam baat bi doo xam bu ci war a topp. Nee na biñ dajalee kaamil bi ñu jox ko doomi sëriñ bi ngir mu lijjanti ko, mu xool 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 mënu caa lijjanti dara, ne kookee de xam ngeen dana am gàcce goo xam ni xamul fenn fu mu ko war a waxee. Misaal mu gudd la, waaye loolu moo ci amal solo, mooy loolu dañuy jàngale ne yow bala ngaa toog fi bërëbu sa wayjur, fexe ba li ne war a nekk ci yow na fi ne. Loolu sëñ bi daana ko dénk mbooleem doomi sëriñ si. Daana wax itam ne xam-xam it ay xeet la, am na yu am njariñ waaye am na yoo xam ne amul njariñ. Yow na sa yitte na doon xam-xam yi am njariñ. Al ilmu ma aksaba xashyata al ali fa man xala minha fa jahilun muli. Xam-xam bi am njariñ mooy bii tax bi lay yóbbu ci ragal yàlla, bi nga xam ne dana tax nga gën a dolliku ragal yàlla, gën koo bëgg moom yàlla subhanahu wa taala, gën koo nangoo jaamu. Boobu mooy xam-xam bi am solo. Xam-xam bi nga xam ne ko jàng ngir werante ak dàggasante ak lu ne nga génne sa kàddu, sëñ bi da wax ne boobu xam-xam amul njariñ. Laa ma tuullima miraan wariya awil mubahata bihi faltadriya. Xam-xam boo xam ni da ngaa bëgg yow groupe bu ñu créé rek nga bokk ci di ca wax, ñu di la déglu, ñu naan diw ma wax sàngam, ak di warante ak ñi nga xam ne bokk leen gis-gis. Boobu Sëñ Tuubaa nee na boobu du xam-xam bu am solo, bul ko wut. Yow bay wut, wutal naafiuhu alladi fata taallama lillahi jalla waxdahu. Xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne nga koy jàng ngir yàlla kese. Wala alladi suyidati dunya bihi, xam-xam boo xam ne nga ko wut ngir rëbbee ko adduna, ngir amee ci adduna, ngir dàkkee ko adduna. Boobu Sëñ Tuubaa neen du xam-xam bu ñu war a wut. Xam-xam bi ngay wut na doon boo xam ni xam-xamu boo xam ni yàlla rek a tax nga di ko wut, mu jariñ la ci sa diine wala sa adduna. Wala alladi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faqili, mooy xam-xam boo xam ni bëgg nit ñi topp la, nga nekk seen sëriñ, nga leen jàngal ñoom ñëpp ñu naan ci yow la ñuy dellu. Loolu it ba tey sëñ boobu, sëñ bi nee na boobu du xam-xam bu am solo. Moo tax mu daa wax ne xam-xam bi am solo mooy bii tax nga gën a ragal yàlla, tax nga gën a woyofal sa bopp, yóbbu la ci dëddu adduna ak bari ay teggin ak ci woyofal sa bopp ak aajowoo ak dox fex ba sa diggante ak sa borom, njaam gi dox sa diggante ak moom nga dundal ko. Boobu sëñ bi nee na mooy xam-xam bi am solo. Fa naafiu lulumi ma afaat saaxibahu xashyata xaaliqi al ibad wa dulla wa zuhda wa kathrata al adab wal iftixaarin wa tawaaduin jazab. Wax nañu itam ni am na xam-xam yoo xam ni dafa am lor yu ca ne, ba tax na xam-xam yooyu na ngeen ko moytu, te am na yu ma ci jot a wax, moo tax jërut ñuy guddal. Wax nañu ba tey moom sëriñ bi Xam-xam yi dañoo ëppante doole, ëppante njariñ, ëppante solo. Na nga tàmbalee ca ba ëpp solo, xam ca lañ cee xam, doo ko ñëw ci bi ci topp. Wax na ne xam-xamu tawxiid mooy bi ëpp solo ci xeeti xam-xam yi. Moo tax dara wax ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Murid li jëkk ci moom mooy jéem a am yóbbal bu doy ci xam-xamu tawxiid. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq wa baadahu tafsiru lil qur'ani. Boo tawxiid jàllee, tafsir alquran, xam-xamu tafsir moo ci topp. Bu boobu daal jàllee, xam-xamu xadis moo ci topp. Summa alxadisu qaalahu daymaani. Yooyu nag bu jàllee nag, xam-xamu fiq doog a ñëw. Ginnaaw ba jumtukaay yi mooy ni ngay fexe ba xereñe làkk wi ngir mën a gëstu ci xam-xam yi doog caa topp. Wax nañu itam ni bu leen dox diggante kenn ak jàng, ndax kii dox diggante nit ki ak jàng kooku mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. Loolu Sëñ Tuubaa wax: wa man nahaakum an taalumi fa huwa xalifatu laayni. Ku lay sikkalal jàng wala mu bëgg a dox sa diggante ak jàng ak xam, kooku xamal ne Sëñ Tuubaa nee na mooy xalifab iblis ci kaw suuf. Te itam nitu bidaa la kuy woote jëme ci bidaa, fa innahu badaa li bidaatin saniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Xam-xam li tax mu am solo mooy jëf bu ënte ku xam faw sikk dugg ci. Moo tax bu kenn dox sa diggante ak xam. Kon loolu, waaye nag ni ma ko waxee léegi, xam-xam yi am solo sëñ bi tënkal nañu ko. Boo gisee fii nag suñ mag ñi yenn xam-xam yi ak yenn jàng yi ñu ci daa am taxafuz, mooy gaa yi ñëkk a jàng dañuy jàng yeneen jàng moo xam ne bokkut ak lii sëñ bi indi woon. Bu ñëwee dañuy am jafe-jafe ak ñun. Moo tax xam-xam dëgg-dëgg boo ko doon gàttal ci koo xam ne daa bëgg a xam lu gàtt rek, mooy lii nu sëñ bi bindal ci téere yi rek. Soo ci géejoo géej ko ci xam-xam, soo ko xamul nag mënoo ko xam. Xam-xam yi gi bi bàyyi ko ci sëriñ bi te laa ci tasawuf sufiyanke, loolu mooy xam-xam dëgg-dëgg xam-xam, ndax dafa ànd ak fatxu ak leerug Yàlla, al ilmu laduni da cee tàbbi. Ñoom ñoo xam dëgg-dëgg la yonte ba indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Dinaa misaal lu bare bari. Cheikh Abdul Aziz Dabakh, Yàlla dafa dogal mu doon jàng, waaye moom jàng na ba am lu xaw a jege 50 at te bopp bi dara mën cee dugg, dama Yàlla jégal. Suratu layli mënu ko weesu, waaye mu doon nit ku baax di jaamu Yàlla ci biir daara bi. Góor gi koy jàngal suy jàngale mu ñëw toog, moom bokkul ci njàngum xam-xam mi, waaye day toog fee rek di déglu. Léeg-léeg góor gi wax ab xadis, suñ génnee mu ne ko xadis bi nga waxoon de damaa yaakaar ne daa wérut. Góor gi ne ko yow Abdoul Aziz, yow yaa ngi jàng suratu layli mënoo ko weesu, nga ne lijjanti xadis bi wér ak wérut. Nee ci ëllëg sa muy jàngalewaat moom góor gi am xadis bu mu wax, biñ noppee Cheikh Abdoul Aziz xamal ko ne ko xadis bi damay kan daa wérut bi nga wax ni. Waaye góor gi dem yëri ko lijjantiwaat ko, gis ndakate li mu waxee moom xadis bi nekkate wérut. Seetlu ne xadis yi mu ko wax yëpp ndakate moom ulamaul jarxi dañ ko jar mooy wérut. Mu laaj Cheikh Abdoul Aziz ne ko yow nooy xàmmee xadis yi wér yi wérut? Mu ne ko man damaa seetlu booy wax damaa gis leer gu ànd ak xadis bi, boo ne booy wax xadis damaa gis leer gu muy àndal, ma di ko séen. Moom xadis yoo xam ne boo koy wax nag leer googu du ma ko gis. Ma yaakaar ne kon yi ànd ak leer gi mooy xadis yi wér, yi nga xam ne àndut ak moom moo xam ne ma yaakaar du wér. Muy nattukaay bu simple, furqaan boo xam ne suñu boroom a ko jox. Kon nit Yàlla yi itam lii nga xam ne moom lañ jàngale foo noonu la demee, dara gënu koo wóor, dara gënu koo wér, dara gënu koy xam-xam. Léeg-léeg nga gis xam xadis yoo xam ne masalan ñëpp dañ koy sikk ne la wérul, te nit Yàlla yi dañ koy wéral, ndax laaj nañ yonente bi ne ko ndax yaa wax lii, mun leen maa ko wax. Loolu dara gënu koo leer ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo mel noonu. Moo tax boo gisee mag ñi daa am taxafus ci jàng lu mel noonu rek la, mooy ñi nga xam ne ñuy jàng demaat ci yeneen manahij taban nii ko ñëw bëgg ko fee ñëw weddi daanaka li fi nekkoon def. Noo ngi jégalu, waaye lii mooy xam-xam ci sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi. Sëriñ bi digle na jàng, yoonam wi itam da ko tabax ci kaw am njàng. Wax ne itam wala takun fii kulli yawmin taarika taalluman, bul bàyyi jàng mukk.
Loolu la sëñ bi digle. Kon yàlla yàlla defal tawfeex yi dégg ak topp. Bëggoon na ma mu gën a gudd, waaye mel na ne waxtu wi moo jot, ndax xam-xam it sëñ bi wax na lu bare bare ne jëfe moo cay topp. Bu ca jëfe toppee itam nga fexe ba di ko tasaare ak di gën a dundal xam-xam, te jotaay yi yaakaar naa ci loolu lay dugg. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum.